Donald Trump, njiitu réewum Amérique, dafa jël ab dogal boo xam ni jàpp naa ni am na solo lool ci réewum jullit yi, waaye tamit rawatina sunu réew mii di Sénégal. Ndaxte ci jamono bi ñuy wax ne nañu yóbbu ab loi ngir woote ko pour criminaliser góor jigéen fii ci réew mi, ca jamono booba la Donald Trump wax ne moom bis bu jëlee fonction, la muy njëkk a def mooy jël dogal ngir képp koo xam ne transgenre nga te nekk ci armée bi, ñu daal di la fay jëlee. Képp koo xam ne transgenre nga te nekk ci école yi, ñu daal di la fay jëlee. Képp koo xam ne itam transgenre nga te nekk faneen ak feneen, ñu xool aussi nu ñu la fay jëlee. Loola nag bu ko Donald Trump defee, jàpp naa ne ndimbal lay doon ngir wane ne moom ñëwul ngir di dooleel góor jigéen comme yenn président Amérique yi ni ñu ko daan defee. Transgenre nag mooy koo xam ne da ngaa juddu nekk jigéen, nga dem ñu soppi la, nga daal di nekk góor, wala koo xam ne da ngaa juddu nekk góor, nga dem ñu daal di lay soppi, nga nekk jigéen. Transgenre itam mënoo koo wax génn ci góor jigéen, ndaxte ñoo bokk seen kuréel googu ñuy wax LGBT, te kuréel googu moo leen ngemb ngir may leen doole ci àdduna bi yëpp. Kon foo waxee transgenre da nga fay wax góor jigéen. Loolu moo tax ma jàpp ne dogal bi nga xam ne Donald Trump jël na ko am na solo lool, ndaxte day wane ne moom du nekk ci ginnaaw góor jigéen yi ngir di ko imposer yeneen réew yi nga xam ne ñoom bëgg ñoo doxal mbirum góor jigéen, comme ni ko Obama daan defee ak Joe Biden. Kon ñu ñëw ci mbirum Ndeye Khady Ndiaye, ànd ci ak Daouda Mine mu jox ñu ci ay leeral. Li ñu koy njëkk a laaj nag mooy ndax Ndeye Khady Ndiaye am na sañ-sañu bind procureur ngir wax ko mu jugé waat ko ci dossier boobu nga xam ne mi ngi doxoon digganteem ak Adji Sarr.
Voilà, comme ni nga ko waxee, prétexte bi mooy gis nañ ni ci semaine bi passée, Ndeye Khady Ndiaye, par l'intermédiaire de son avocat, dafa bind procureur général près la cour d'appel di ko wax ni bañ ko condamné ba léegi ça fait 18 mois, et boobu ba léegi interjeté na appel, mais boobu voilà, mais ba léegi kenn jugé wu ko, te dafa bëgg ñu enrôler waat dossier bi daal di koy jugé. Ndax am na sañ-sañ boobu? Waaw, am na sañ-sañ boobu.
Gannaaw xam nañu ne Ndeye Khady Ndiaye am na sañ-sañu bind procureur ngir fàttali ko recours bi nga xam ne dugaloon na ko pour ñu àttewaat dossier bi. Bu ñu koy àttewaat, nan lay demee? Ndax Adji Sarr mi nga xam ne moom déjà génn na Sénégal, su boobaa forcément day ñëw, wala Adji Sarr bu ñëwul itam dinañu mën a àtte dossier bi, waaw wala déet? Ñu déglu ci Daouda Mine réponse yi nga xam ne joxe na ko ci te mu leer nañ.
Ko waxee nan la war a déroulé woo, comme ni nga ko posé question, loolu article 320 moom moo ko wax bu code de procédure pénale. Daf ne buñ demee ba nga xamante war nañ koo jugé waat au niveau de la cour d'appel, jugement bi dafa war a déroulé wu comme exactement na nga xamante ne jugement première instance bi noonu la war a déroulé woo. Donc dañuy déroulé dans les mêmes conditions que bële nu mu déroulé woo, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy les parties, ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewoon ci jugement bu njëkk ba, Dañoo war a teew.
dañuy ñëwaat.
Juge bi également daal di déglu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, déglu argument yi, déglu argument yee, xool élément de preuve yu nga xam ne moom la ñuy indi. Sur la base de cela mu apprécier, parce que l'article 414 quand même du code de procédure pénale daf ne juge bi mënul fonder sa conviction que sur les preuves yi nga xamante ne dañ koo rapporter devant moom, discuter ko devant moom, ci loolu lay fonder sa conviction. Maintenant, la difficulté majeure moo di def jugement dans les mêmes conditions que ni nañ ko defoon première instance, ça va être très difficile ci contexte bi ñu nekk. Li ko waral mooy lan? Adji Sarr bi nga xamante mooy ndey jumbile ji, nekkatul Sénégal, voilà, mi ngi extérieur, te moom sa présence, disons, c'est obligatoire si texte yi, c'est pas sa présence n'est pas obligatoire, mais cas yu mel ni quand même sa présence dafa nekk lu nga xamante ne jàpp nañ ni teewaayam pour la manifestation de la vérité, il faut que mu mën a am.
Bu ñu sukkandikoo ci li Daouda Mine wax, kon Adji Sarr mën naa teew, mën na bañ a teew, mais nag ak teewam mooy gën, ndaxte moom mooy ndeyu mbili gi. Waaye bu teewul tamit du tere justice mën naa def liggéeyam. Loolu kon leer na ci sunu bopp. Léegi li nga xam ne moom la ñu bëgg a leeral aussi ci sunu bopp mooy est-ce que Ousmane Sonko moom teewaayam day nekk force, wala Ousmane Sonko mën naa ñàkk a bañ a teew? Ndaxte xam ngeen ne dossier bii dox Ci diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, ku ko wax da nga ci tudd Ousmane Sonko, ndaxte dossier wu Sweet Beauté bi la, te dossier wu Sweet Beauté bi ku ko tudd faaw nga tudd ci Ousmane Sonko. Teewaayu Ousmane Sonko ci projet Ndeye Khady Ndiaye boobu muy sàkku, ndax bu ko amoon teewaayu Ousmane Sonko day nekk force wala mën naa ñàkk?
Parce que bu fekkee ni au niveau de la cour d'appel, Ousmane Sonko n'est pas concerné, donc buy ñëw tamit bu dafay ñëw comme témoin lay doon, parce que Ousmane Sonko condamné goo ko première instance bay dem appel. Su fekkoon ne, parce que quand je dis condamné goo ko ci première instance, mooy condamné woon ko par contumace, mais dafa am benn article buy wax article 307 bu code de procédure pénale qui dit que dès l'instant où ñu jàpp ko wala mu constitué prisonnier, la condamnation est anéantie et dañ ko war a rejuger waat.
Jàppoon ko.
Donc jàppoon nañ ko, bañ ko jàppee da ngay jàpp ni actuellement condamnation bi nga xam moo daloon ci Ousmane Sonko, ça n'existe plus, donc da nga ko war a rejuger waat. Donc bu fekkee ne nag moom Ndeye Khady Ndiaye jugé nañ ko première instance, moom doo ko rejugé waat première instance parce que jugé nañ ko De manière régulière, ñu jugé ko, moom ma nga dem cour d'appel.
Teewoon.
Donc bu demee cour d'appel, bu ñuy woo Ousmane Sonko également, bu fa ñëwee comme témoin lay ñëw, mais du doon ku nga xamante ne moom ñaar ñoom ñooy bokk dossier, parce que Ousmane Sonko, chambre criminelle moo ko war a rejugé waat si on se base sur l'article 307. Donc présence am mën na bañ a obligatoire bu.
Kon li Ndeye Khady Ndiaye di sàkku ci procureur, bu demoon ba am ko tamit, teewaayu Ousmane Sonko mën naa bañ a am ca projet ba, maanaam bu ñu koy attewaat Ousmane Sonko ak teewam du force, comme nii nga xam ne noonu la ñu ko Daouda Mine leeralee. Waaye wax ji mooy dossier wu Sweet Beauté dañu doon dégg ñuy wax ne dañu ko amnistie. Tey jii bu fekkente ne Ndeye Khady Ndiaye am na sañ-sañu bind procureur ngir ñu attewaat dossier bi, kon ndax dossier wu Sweet Beauté bi ñu doon wax naan dañ ko amnistie, loola dafa amut wala amnistie bi naka la demee? Lu tax jëlaalewul dossier wu Sweet Beauté bi carrément ba nga xam ne lii Ndeye Khady Ndiaye bëgg dut ko mën a amati, ndaxte day fekk loi d'amnistie bi moo ngi fi? Loolu ñu déglu ci Daouda Mine, moom itam mu andil ñu ci ay leeral ci amnistie bi, ndax laal na li nga xam ne moom la Ndeye Khady Ndiaye bëgg wala laalu ko.
Non, loi d'amnistie effacé wul loolu, parce que loi d'amnistie bi, boo gisee niñ ko tëggee, dañ ne lépp lu nga xamante ne manifestation la wala lépp lu nga xamante ne nit ki da koo wax ci xarala yu bees yi, muy moyen de communication yi fi am, xam nga, te motif moo am motivation politique, noonu lañ ko tëggee. Donc li ngay jàppe mooy que ne point de départ mooy manifestation yi la. Affaire Sweet Beauté, c'est avant manifestation. C'est vrai que moom moo sooke manifestation yi, moo sooke manifestation yi, mais avant manifestation yi la, alors que la loi d'amnistie concerne les manifestations yi nga xam moom moo découlé wu de cette affaire là, mars, voilà, les manifestations ñu ko bind noir sur blanc, manifestation ayant une motivation politique, ak lépp lu nga xamante ne nit ki wax na ko wala bind na ko, mu nekk par exemple ay diffamation et consort bu nga xam motivation politique ci diir boobu nga xamante dañ ko appal.
Jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun, laaj yi nga doon laaj ci sam xel, Daouda Mine andil na la ci ay tontu. Moo di ne ndax Ndeye Khady Ndiaye li mu def nii da koy def rek waaye amul fu mu sukkandiku ngir mën koo def. Daouda Mine xamal nañu ne am na sañ-sañu def ko. Ndax loi d'amnistie bi dafa effacé dossier Sweet Beauté carrément? Daouda Mine xamal nañu ne mbir mi effacé wu ko carrément. Ndax Adji Sarr su boobaa dañu koy jëli mu ñëw wala mën naa bañ a ñëw? Daouda Mine xamal nañu ne mën naa ñëw, mën naa bañ a ñëw. Ndax Ousmane Sonko mi nga xam ne léegi premier ministre la, su boobaa forcément day teew wala mën naa bañ a ñàkk a teew? Daouda Mine xamal nañu ne mën naa bañ a ñàkk a teew. Kon lii moom ay laaj la woon loo xam ne dafa nekkoon ci sunum xel ñun, moo tax bi ñu ci amee tontu yu bàyyi ko ci Daouda Mine, ñu ne nañu ko yaatal ngir képp koo xamante si ne mbir mi intéressé woon na la te nga amoon ci xel ñaar ci lii naka la mën a demee, nga am ci gis-gis bu leer nañ ñi boo dégloo li nga xam ne Daouda Mine andi na ko ci ay explication. Jërë ngeen jëf.